Ba tey tiit des na. Dafa am ñenn ñoo xam ne seen doole dañ koo war a dindi. Procureur dooleem yàgg naa wax 40 at a ñii ne dooleem nañ ko wàññi bu fekkee ne ko police, te dooleem nañ ko rocci bu fekkee ne dossier yi dem na tribunal. Ndax Azoura liñ ko toppee ci amnistie bi la bokk, kon loolu xam na ko, kon li mu def moo ko tey. Ñaareel bi, yoon mayul que même police arrêté ko, dañ ko waroon convoqué, te loolu it wax na fan la ko loi bi wax. Ba pare fii ñu ko indee pour atte ko, dégg nga, ak liñ ko toppee, yoon mayul ñu yóbbu ko kaso benn bés, dañ ko waroon juger ci même jour. Kon ni ñuy salfaane yoon te salfaane yi nekk jóge ci procureur, loolu dafa di loo xam ne dafa war a dàkk, te dama koy ñaxtu, dama koy jooy, du pour Azoura rek, pour ñëpp ñoo xam ne que bés bu ne ñu salfaane seen àq ak seen yelleef. Te loolu ñëpp gis nañ ne que pour doole yi ñu joxe procureur, toujours ci procureur lañ ko. Léegi nag bàyyi nañ Azoura, wante Kairé yi waru fi woon toog parce que détention arbitraire la. Wante nag du ma juge, du ma juge. Mbir mi nag dafa di loo xam ne dafa mel ni ba tey leewaatuwul, bërëb bi ñëwagul. Jërëjëf.
Jërëjëf.